Indi daal di ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di sama rakk ji Diouf, ñoo ko bàyyi ci li nga xam ne rek moo di école des jeunes mariés. Jërëjëf sëriñ Aliou Keita Diouf, ñoo ko bàyyi école des jeunes mariés loolu indil.
Ay ca heure baax bi jotati na. École des jeunes mariés tey dañoo am comme thème wax fas yéene waxtaanee góor yi nga xam ne dañuy nettali, maanaam am ay ñett jabar, ñaar ba ñeent. Loo xamal sa aaw wax ko sa ñaar, loo xamal sa ñetteel wax ko sa ñeenteel. Tey ñoonu la ñuy waxtaanee. Dañ dem seetaan élément dañuy nettali, góor gi nettali. Dañ dem seetaan élément bi te dellusi.
Aleykum salaam.
Nettali
Maa ngi tudd Pape Idrissa Dieng. Waaw, loolu moom baaxul ci sëy, ndax góor moom da nga war a mot kilifa de telle sorte que ne kër gi am benn baat. Waaw, loo fanaan fële warul yendu fële ñaareel bi, lu fanaan si ñaareel bi tamit warul fanaan yegg si aaw bi. Waaw, ndax jamono ji koo si wax rek après suba problème bu amee dina sama nijaay moom waxoon lii, te jamono ji loolu dafa bëri si dëkk bi. Waaw, góor ñi ñoo war a responsable, xam nga, mun a téye soxna yi, xam nga, affaire yi tegu si yoon ba telle sorte que ne waaw mu am équilibre, amul jeng. Waaw, ndax jamono ji tëral na tëradi boo xam ne problème yëpp boo ko gisee bëggul lu neex kii di faral kee, te loolu jaaruwul si kër.
Aleykum salaam, Omar Diatta la. Non, loolu rafetul, loolu moom rafetul quoi. Loolu affaire de jaxase la. Bon, góor yu bëri ñooy tas seen kër. Waaw, am ay ñaari jabar, soo demee fee di nettali, jóge fële indi suba nga nettali fii, loolu mooy tas kër yi. En général histoire yu bëri ci góor ñi lay jóge. Am na nag jigéen ñi nag ñoo xam ne ñooy créer histoire yi, mais li ci ëpp des fois góor yu naafeq yi ñooy def loolu. Boo demee fële ne ko yaa ko yor, fële yoru ko, kër kay def nii sa ceeb bi tey, boo demee fële ne ko kële yoru ko, ñoom mooy tas kër yi. Mooy li ma leen di conseiller mooy fi nga aye bu bleu, yemal ci bleu bi foofu, toxalul ngay dem fële mu rouge nga ne fee dafa bleu, ñoom seen ku nekk li ngay yelloo jox ko nga neutre, parce que l'islam sax loolu wax, neutre da nga leen di tolloole, munoo ko nga bañ a wax, parce que kenn du forcer kenn pour mu wax. Noonu lay demee. Loolu boo ko defee ragal naa ni dafa wàccoog ñoom. Bon, di nga normal daal. Ku bëgg wax sax sa waxu jabar beneen jabar bi nga freiné ko, loolu mooy indi équilibre.
Maaleykum salaam. Vieux Sakho la. Waaw, li ma leen di conseiller daal lenn kese la, parce que góor ñëpp tamit yemuñ, jigéen ñëpp tamit yemuñ. Da ci am góor ñoo xamante ne moom lii daal dañoo booy xool da ngay naan dañoo faible. Loolu pour man góor ñi ci ko góor ki la moo war a gérer loolu, yemale rek te bañ a dégloo gauche di bañ a dégloo droite te yor benn kàddu. Jigéen ñi tamit moom yaa ma gën a xam. Lu seen jëkkër di def fii nii, même bu leen fa defalul dara sax, buñ génnee dañuy am at di wax loolu pour lan jéem a naqaral aaw bi wala aaw ñaareel. Te loolu noonu yëpp nag damay ne rek ci ku góor ki la. Góor ñi nag dañoo sikk, mais jigéen ñi tam dañoo sikk. Mais leen daal laa am pour conseiller leen, ku ci xas ba dugg sa néegu sëy nga la jàppal sa sëy te nga bañ a seet keneen ki lu muy def. Boo yore ay jabar rek leen di yemale, ni ngay def ci néeg bi moom nga war a def ci néeg bi. Man loolu laa gëm te man idée boobu laay demee.
Macha Allah, Souka Mbaye, mu nekk loo xam ne ku nekk am na lu mu war a wax, ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xam ne askan wi yëkkati nañ ko ci thème bi. Mu nekk loo xam ne Souka Mbaye, góor guy nettali, man dama naan sax est-ce que bëreeti na, ndax góor buñ demee bay naan góor day nettali, ñu xam ne dëkk baa ngi commencé changé. Li Bambi di wax nag, sama mag ji maa ngi koy ziar bu baax de passage, dëkk bi yëngooti na. Ana góor ak nettali, Souka Mbaye, surtout góor goo xam ne da nga yor ñaar jabar, ñett ba ñeent, te ku nekk xam ne li ci wujje Souka, wujju neexut. Des fois nag di nga maslaa, des fois nga jubasul, mais ñaar ñi dëkk ñoo mën a xuloo. Liñ naan bëñ ak làmmiñ a dëkk, des fois ñu laalante, des fois dégg nga wujj yoo xam ne ñoo gën a juboo ci àdduna, mais des fois du ñàkk ñu am problème. Te dafa nekk loo xam ne jigéen amul lu dul làmmiñam. Olof Njaay wax na ko, góor doole jigéen làmmiñ. Des fois di nga xuloog jigéen, di nga xuloog sa morom jigéen wala sa wujju ci biir kër gi, mais lépp lu mu la xamaloon ci ñaaw, pour moom bu la ko waxee ci la lay gañee. Mu nekk loo xam ne ñun jigéen ñu ngi koy def, ndax lan? Parce que suñu borom koy ñëw na wax nañu sa problème. Tey bu fekkee Souka Mbaye maak yow ñooy wujje tey, sama jëkkër ñëw wax ma li nga nekk ak moom ci néeg baak yépp, wala li ngay sëyee wala sa kër, moom tam mu ñëw la même chose pareil, wax la li nga xam ne man noonu laay dundee ak moom. Bu fekkee am naa ci benn faute bu ma ci def rek, amaana buñ xawee ñagas bu tuuti rek mën nga ma koo xasee. Te loolu day nekk loo xam ne man dama naan est-ce que man ki may sëyal kon góor la? Mu nekk loo xam ne Souka Mbaye du yëfu góor, ndax nettali baaxut, ndax nettali nag koo nettali wax keneen wala wax ka ca des, xamal ne ki la andil moo la yóbbul, te day tas kër. Bugguma benn góor nag di ci gis boppam wala di ci kii, mais benn thème boo xam ne dañ ma ko jox, te ki ma ko jox mi ngi dëkk fi nga xam moom moo di Kër Massar. Maa ngi koy ziar bu baax kooku ba, ndax nag bugguma woon wax turam, ndax nee na bu ñu wax turam, xam naa su ma waxee Alaaj Saane daa créé thème, tàmm na li ma ko wax, mais amul problème. Waaw, amul problème. Ndaw si dafa am benn feebar bu nekk ci moom, Souka Mbaye, mu dund ak moom ay at. Bi jëkkëram ñëwee wax na ko, expliqué na ko, ñu nekk ci sëy, sëy nañ presque 15 ans, mais bi mu ko waxee, bi sëy bi jëkkër takkee ñaareel, dafa dem ne ko sama soxna lii ak lii moo ko dal. Mu nekk loo xam ne da koo métti, parce que feebar boobu ko nga xam ne moo ko jur muy yaayam sax waxu ko ko. Pour man yow mii kii nga xam ne yaay ko góor ki, yaa ko war suturaal.
Yaa ko war a sàmm, yaa ko war a conseiller, yaa ko war a iir. Mais tey boo demee ba nga xam ne yaay borom këram, nga dem di ko weer ci kan, ci wujjam, mënoon na ko wax ñeneen sax, mais pas wujj, parce que ku nekk nit ak wujjam faatu xamante nañ ñun jigéen ñi. Pour man daal Souka, loolu dafa nekk ndaw si daf ko métti, daf ko métti trop trop trop. Dem bi mu wax ak man appel, mu ngi jooy. Mu nekk loo xam ne dama ko koy mastaw encore une fois, di ko wax ne.
Nan la doon jooyee?
Non, mënuma wax nu muy jooyee. Di ko wax ne rek na gën a muñ te jàpp sëyam, te xam ne li ko ndaw soos di ko xasee, jëkkëram moo ko yebee tey moo ko wax. Waaye bu mu jàppal jëkkëram een, bu mu ko ci jàppal yoo xam ne benn ñagas-ñagas buy jàq sëyam la, na toog muñ te xam ne Yàlla bu la tegee métit tey mën na ko teggi ëllëg. Amul benn maladie bu dul wër fii, Souka Mbaye. Yàlla tey mën na la teg lu gën a métti, suba mu teggil la ko, te kaka kay xasee mën na ko teg lu gën a métti lam am. Donc nañ xoolaat jëfin yi, xoolaat comportement yi, te xam ne nit warut xas morom nitam, ndax fii dara jombul kenn, te àdduna dafa gudd tànk, te dara xëyut sotti. Kon nag nañ xam ne àdduna moo demee noonu, te nit ki lu ko Yàlla teg feebar la boo xam ne bu sañoon ëllëg du ko am, ndax bu nekkoon ku nekk mooy may boppam, yaakaar naa kenn du am défaut. Kon nag mu nekk loo xam ne Souka métti na trop, waaye tamit di ko ñaanal rek moom mi nga xam ne moom la feebar bi dal, Yàlla teggil ko ko si ni mu gën a gaawee. Mu jàpp sëyam nag te bañ cee mere jëkkëram, te xam ne góor moo ne ni mel na toog waxtaan ak jëkkëram ba bu beneen yoon bu mu ko waxi feneen, comme dem na ba ci wujjam rek, na ñaan Yàlla rek bu mu yegg feneen, Souka Mbaye.
Dina siiw.
Ah.
Li siiw.
Ah.
Ah, lii siiw wala dañ ko tuddee.
Non, mënul siiw parce que waxul turam, xamul, xamuñ kan la. Mais jàkk man kay li may ñaan kay mooy wujjam bu mu na wax ko ci famille bi. Mu ngi noonu, Alaaji Saa.
Waaw, xam nga man de damay wax ne par yenn saa yi, xam nga ñun dañoo nekk ci benn Sénat kii boo xamante ni moom lañ ne dañu nekk ci benn film boo xamante ne ñun duñu ci lenn lu dul rek ni yëf yi di demee. Xam nga par yenn saa yi mën nga mere sax jëkkër ji ci loolu mu def, ne lu tax mu koy wax kii, nga ŋàññ ko. Loolu sax ndaw sax mën na ko wujjee ba far faj ko. Xam nga lu ne mën na ay tournure yu bari mën na am quoi.
Dëgg la.
Peut-être yàgg na ak moom ak jabar ji. Bon, peut-être nettaliwu ko ñu bari, mais dem na ba am beneen jabar.
Wax ko.
Nettali ko ko. Waaw, mais mën na jot que ni ñu ngi doon nëbb lenn, mais lenn loolu mën na fa jaaree après daa dee.
Faju.
Daa dee faju bi ngi mel ni wujj ñu wax ne boobu.
Sa doguma la.
Moom waaw.
Li naan fe jàngoro bu siwee.
Waaw, bu si
ñaare ci am. Day waaj a faju rek wala muy waaj a rey borom.
Waaw, xam nga am na yeneen yoo xamante ni bii mi ngi ci loolu. Léegi nag par contre nag, nan la ko ko nettalee? Loolu tamit aussi day ñëw ban nan la ko ko nettalee, lan moo xew ba mu nettali ko, ndax daf ko nettali pour sànk ko wa ilaa ndax daf ko ko nettali C'est parce que am na lu mu yaakaar ci ki nga xamante ni kii moom mooy wujj wi.
mu yërëm ko.
Nag mën na ko utiliser neneen. Lu ne mën na ne. Parce que tey peut-être moom le fait que moom mu téye ko jàngoro ji, nee na moom dong moo ko xam.
Mennum jëkkëram a ko xam.
Ak mennum jëkkëram dong ko xam.
Mennum jëkkëram.
Donc jëkkëram peut-être même bu fekkee ne mi ngi doon làmb ñeneen, ñooñu yegg si wuñ ci moom pour wax ko ko. Mais peut-être que ni kii mu am yeneen bunt yoo xamante ni bi tey, xam nga tey jii ni ma lay joxe exemple, ñi ngi fii di loolu ngay wujjee kenn koo xam ni ba nga demee di wujjee kooku amoon na jàngoro joo xam ni am na ko.
wax na ko
Léegi supposons léegi kooku daan ne Cheikh Bara Ndiaye de day faj, waaye war naa xam sama jabar ji Didi. Léegi mu jaar fa pour wax la loolu pour ndax doo ci mën a doo leen mën a linké, fekk peut-être yàggoon na ak kiiwam. Xam nga yeneen yu ne mën na ne. Léegi yow au lieu que nga jël loolu dem jariñ ko, mais nga tourné li nga xam ni mooy kii bi di ko jañax kële pour wan ko ne ko man sa dara umpuma. Parfois mën nañu nettali nit ko loo xamante ne bi ci sens bu baax la, mais nit ki jariñoo ko neneen.
pour bëgg
Waaye tamit bu fekkee ne bi nit ki moom da ngay ñëw moom nekk ji góor goo xam ne da ngaa nekk jigéen yor say ñaari jabar, di fen fii, di fen fële, di wax fii, di wax fële. Am na ñoo xam dañ koy def ngir ñoom seen nekkin neex.
Neex, dëgg la.
Am na ñoo xam seen bopp La ñuy loolu comprendre que pour ñoom seen kii ah kii de démb bi mu mayee macha allah waaye kii bu ruus la mayee doxantu jaagar Bu ko defee yow it nga daa dee ñëw wut
Nday dëgg la. Fekk daa bëgg mu solo ko boobu xanaa.
Nga rey sa bopp.
sa yeneen yow it di jaagar jaagar lépp dellu bànneex ba dellu ci moom.
Te jigéen góor gu maanu.
Mais loolu tamit genre toog sa bopp ñu nax la rek xool ni nga xamante ni bii noonu ngay defee pour mbir yi loolu ñu concurrence ci yow.
Góor gu maanu. Dëgg la.
Yooyu am na ñoo xamante ni bi ñu ngi def loolu, mais nag am na yoo xamante ni bii moom nit war nga bu góor pour nga ma tamit góor dëgg am na yoo xamante ni bii moom luy tas sa kër wala luy indi kii yooyu moom wax dëgg fa Yàlla war góor warta am taxawaay boobu. Am yambar mu am taxawaay boobu nag wax dëgg fa Yàlla dañ laa war a teggil ñaari jabar ak ñett ak ñeent te xam ni mënoo ko.
Mënoo ko.
Parce que li la sunu borom wax mënoo ko. Nit ki nag loo munut bu ci dugg. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li ma ci wax.
Dëgg la. Kàddu rafet na Alaaji Saa Omar.
Waaw, xam ne des fois daf ci am ñoo xam ne seen défaut bu njëkk mooy problème de communication la am. Maanaam yor nañu xaalis, mën nañ takk ab jongama wala ñu takk ay jongama, mais problème bi mooy bu ñu wetee lan la leen di wax.
Waaw, problème la de waaw.
Waaw, maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo am problème communication lan am.
Ñoo xam ne tàmmuñu doxaan, tàmmuñu dara. Tàmmuñu waxtaan.
Léegi dañuy obligé di nettali di nettali lañ xam ca néeg bale ak lañ xam ca kee ak kee, maanaam amuñu benn argument.
Wut lal ba teg xamuñu lu ñuy wax.
Léegi dañuy utiliser maanaam.
Omar am na benn femme bu ne moom jëkkër ji leen la daan wax moom defarul. Bu ne defarul daal après communication ba dakk na.
Pare na ci.
Waaw.
Laay laay.
Waaw, te jigéen dafa soxla loolu.
Amut leneen. Pas de
Maanaam
Communication.
communication.
jigéen dafa soxla loolu. Dafa soxla koo xam ne da koy lii, parce que am na ñoo xam ne sax loolu moo leen di charmer. Mais am na góor ñoo xam ne dañ ko tëlee, pour être honnête. Am ñoo xam ne tax liñ koy nëbbee maanaam mooy dem ñàngal dugg ci kër gi, ñàngal taal télé bi, xoolal dugg soob.
Waaw, ñàngal kanam
Yaa ngi gis?
lii du télé bi.
Yaa ngi gis?
Nan ko
Dugg soob. Parce que daa am ay faiblesse yoo xam ne dañ ko am di ko nëbbee loolu.
Wax na dëgg. Am na waaw.
Daf ci bëri ci gars yi ah.
Wax na
Fekk lii def namuñu ci dara ba am na luy nëbb ay carence yu ñu am.
waaw.
Léegi nag kooku noonu li ci ëpp bu commencé waxtaan, maanaam ki tàmmul wax wala xamul lu mu wax, kooku day obligé au lieu mu wax moom waxu boppam wala mu créer un débat bu intéressant, moom day jéem a nekk ci nit. Waaye may démb de fi ma aye, oh non, tët tët tët, lii c'est grave.
mais diw.
Non, musuma xam maanaam dugg ci yoo xam ne loolu mooy indi même yenn saa yi sax du sax lu mu xam, mais day wax ba wax lu mu xamul parce que dafa bëgg a def plaisir ki mu jàkkaar loolu,
Dëgg la.
Nekkal.
parce que amul leneen lu mu ko wax,
Dëgg la.
Amul argument.
amul benn argument. Léegi nag ki muy waxal nag moo war a muus, maanaam bu jugee ci man lan lay waxi fee, parce que nag ki ngay fanaanool moom xam na la, xam nga ko.
Dëgg la.
Te jigéen li wolof di wax ndabal guddi la, maanaam da ngay lekk bu suur ak ubaat. Jigéen suñu borom moo ko suturaal, jigéen kumpa la, kenn du wax léppam. Mais daf ci am ñoo xam ne seen làmmiñ moomul, am ñoo xam ne comme li ma amuñu argument, xamuñu fi ñuy taxaw. Mais ah bi dee dafa jóge ci aaw bi ñëw di nettali ci ñaareel bi, mais ñaareel bi aaw bi dafa war a tiit wala ñaareel bi tiit, parce que aussi tamit bu dee li may nettali nii ci kii te xaw ma ko woon, mais man tamit est-ce que du dem di ko nettali kii, parce que li saa wax mooy dellu ci diviser pour mieux régner.
Merci. Merci.
Am ñoo xam dañ koy def pour ñoom nekk ci benn confort, nekk ci benn équilibre boo xam ne ñoom ñu ngi yow yaa ko def problème, mais waa ji moom mi ngi ci benn donkaasi goo xam ne léegi nag bu dajee jigéen joo xam ne moom tam loolu lay dundee, moom malheur des autres lay dundee, maanaam moom même buñ koy du nan ko wax tax lu dul dëgg ci kee, mais moom tamit loolu mooy seddal xolam.
Mais Omar, est-ce que tamit doguma la, est-ce que tamit ku jigéen ki même bu nekkee dafa jóg tam pour dimbali nga xam moom moo di wujjam, ku góor ki est-ce que moom am na droit dem nettali nga xam ne moom moo di secret wala vie privée aawam?
Non, waru ko nettali, maa ngi ci voilà, maa ngi ci, waru ko nettali, mais moom dafa nekk ci benn jeu, day jouer, xam na li muy def baaxul, yenn saa yi sax mu sos fen, mais moom situation bi da ko arrangé, parce que ki muy waxal du ñàkk ni moom xam dem na ba comprendre ni femme moom lii la bëgg, maanaam lépp luñ ko wax ci wujj bi, li naan ku sa wujj di rax doo set, lépp luñ ko wax ci wujj bi neex na ko, mais moom bu jàppee ni amul yeneen argument wala yeneen wax yu mu ko bégalee, mais moom bu ñëwee day sëgg rek ci wujj bi. Mais fa ma fanaan dem la ma fa nekkee, non xale yi non ma ne kenn mësul xam lii lal ba xola kërëb kërëb xola xale yi muy tëdd ci kaw lal saw nanu lal, am na yoo xam ne maanaam ay situation
Mais nag non, c'est que
Waaye sa doom ngay yàq, ngay yàq loolu, da ngay yàq sa doom,
loolu la ñuy dundee.
gis nga
da ngay yàq say doom.
Non non.
nettali nettali pareen saay tamit pour nga jàpp ci nit problème la de.
Nettali baaxul.
Parce que pareen saay mën nga jàpp sax ne kii moom a nettali lii fekk nettali amu fa. Parce que léegi da ngay sëy fii di sëy fale.
Léegi da ngay dem ci kee, kii di la téléphoné di la wax ay problème am, ngay wax kee dégg.
Dëgg la.
Kenn nettaliwu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Lu ne mën na am.
Waaw.
Yu bari yoo xam ne
Dafa mën na bañ a doon nettali.
Mën na bañ a doon man c'est que pour ndaw soos laa, pour mu bañ a mu gën a yaatal xelam.
Mais yenn saa yi sax
Foog na jëkkër jee
Peut-être bu yaatalee xelam sax mën na bañ a nekk ay nettali, mën na nekk bañ a nekk.
Mën na ne wala wala ñoom ñaar ñu wet di wax sax kee dégg genre.
Waaw, xam nga yu bari mën na ne.
Tout est possible de, waaw.
Waaw, des fois tamit Même jigéen daal nañ nite, daf ci am loo xam ne ñoom seen yoon nekku ci.
War naa ne de, wax nga dëgg de.
Bu waa ji manqué, ñoom ñu nite.
Waaw.
Waaw, parce que li naan wujje bokk wërsëg la rek.
Dëgg la, mais danga koy xam.
Daf ci am loo xam ne jigéen ñi ñoom ñoo ko war a xam.
Merci Omar. Fatou.
Waaw, macha Allah, Didi, am na solo li ngay indeeti comme dab rek, macha Allah, am na solo thème bi. Waaye fi nga ñëw noonu muy góor gi nga xam ne day nettali, bu dee keneen nettali pour weer jabaram.
Seetal wax jooju ñaaw na de, góor guy nettali.
Waaw, góor guy nettali. Ah,
Wax ñaaw na lool waay.
Dafa bari léegi de.
mais am na Mais am na te góor ñu bëri tey
Bari na de.
Góor gi non bariwul, góor guy nettali.
jii Góor ñu bëri ñu ngi nettali di tas seeni kër.
Allah.
Parce que tas seeni kër boobu noonu mooy li leen arrangé. Mooy bëgg nañu tey jii ba tasee ab Fadien bu kannasu, nga ñëw ne ko Didi daal moom mooy loolu, yow daal yaa may def nangam ak nangam. Xam nga Fadien mu ngi gën a rey boppam pour jox la plaisir bi nga soxla, maanaam pour gën a wone boppam.
Waaw.
Nga dem ci Didi.
Ne ko kii Loolu feem la rek.
Fadien daal ab kii la, gis nga Fadien.
Léeg-léeg nga nekk ci aawo bi di woo ñaareel bi naan ko bi nga sol démb moom toj na fi nuisette bi
Non. Non, xam nga xam nga
Góor du def loolu ay.
bu ko defee kii di dégg.
Xam nga am na feem yoo xam ne am na feem yoo xam ne baax na ci couple.
Ko defee wuti ko.
Am na feem yoo xam ne góor war na koy def pour liñ naan da ngay xam ni ngay tojee sa bopp ji ndax, mais am na feem yoo xam ne day tas kër. Te góor ñu bëri waa dañuy jaxase.
Jaxase la.
Jigéen ñu bëri tey ñu ngi dem ci sëriñ di liggéey seen wujj.
Non, jaxase moom baax.
Ci seen jëkkër lay jógee.
Defi dof.
Non, ci seen Non, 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 ci seeni borom kër lay
Da ngeen a gaaw ci sëriñ.
Waaw.
jógee parce que mooy ñëw am lu mu dugal ci yow, yow tamit nga nekk manquant ne xaaral ma dem ma ma dem ci sëriñ diw pour mu
Da ngeen a gaaw ci sëriñ. Moo tax léegi sëriñ yi genn caay yi dafa yolom gaño.
Caw sa xiir.
defaral ma lii. Beneen wujj ba tamit noonu. Góor daal, bu ñu nee góor la, day nekk responsable.
Tee gémmiñam.
Responsable mooy ki nga xam ne la muy def ci biir néegam ak aawoom, ñaareel du ko xam.
Ñoom la concerné.
La muy def ak ñaareel ci biir këram wala ñetteel wala ñeenteel, keneen du ko xam. Dafa war a nekk liñ naan sa loxo gauche bi bu mu xam li sa loxo droite bi li ci nekk, maanaam góor
Dëgg la.
Et attention, affaire yi am na ay fem.
noonu la.
Mooy waa ji nga xam ne dafa amoon ñetti jabar. Daal di jël sëy ak aaw, daal di koy nox dërëm, ne ko dinaa woote ndaje kii, dinaa woote ndaje kii, ku nekk mu jox la dërëm, daal di toog naan yu bon yi xew ci kër gi bëggatuma ko fee gis. Ki ma jox dërëm bi nag bokku ci.
Ah.
Ñoom ñëpp dañoo xuloo, kenn du wax sa borom. Donc mi ngi régler problème bi.
Voilà, waaw.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Wax li ko naqari ci kër gi yëpp.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Waaw
Ku nekk foog nga wax ak yow.
Ku nekk dafa
waaw, maanaam góor
Ni waa.
moom.
gu góor gu muus la, mais jigéen ñi.
C'est que jigéen ñi ñoom ñoo li Omar wax sànq foofu ngeen des si jigéen ñoom ñoo war a fexe. Bu ñu xasee ba am ay wujju ñu jéem a nekk benn.
Dëgg la. Aha.
Parce que bu ñu nekkul benn tamit muy indi waa ji di tëral ay feem yoo xamante ni moom doo nga ciy jariñu ci sëy.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Di dox seen maay.
Yéen dootu leen ci jariñu.
Bilaay.
Xam nga
Wallahi azim.
Loolu baaxul.
xam nga xam nga xam nga nit ak ki mu bëgg, da nga boo sañoon li nga bëgg rek da nga koy
Ii, gars yi ay nañ ci. Gars yi loolu da leen arrangé.
Am na yoo xam ne bëgguñ seen wujju juboo sax.
téye, da nga koy moom, da nga koy aakimoo. Loolu mooy dal jigéen ñu bëri, dañuy bëgg a aakimoo li nga xam ne
Yoo bëgguñ seen wujju
Du ko du leen arrangé.
moom mooy seen borom kër. Ba tax na maanaam lépp lu ñu leen wax ci seen wujj dañuy jàpp ke ne lu ñu war di kokkalee seen wujj la, wala di la ci jaay affaire, wala xamal nañ ko secret bi, comme feebar bi dal ndaw soosu. Mën na am tamit mu bañ a nekk pour yàq, waaw, pour yàq, parce que dëkk dafa xat.
Muy woote mu dégg ko, dëgg la.
Mën ngeen a dëkk, sa jëkkër ngay wax ak moom nga rëccile, wala sa jëkkër rëccile mu senn ci nopp kële, mu ne ko ah, li ma dégg ngeen di wax, mais jëkkër ji day obligé ne ko loolu moo am nangam ak nangam. Bu dee ci côté boobu la, comme li saa wax rek, ndaw si bu mu yenu yëf yi, parce que bu ko defee ci xelam psychologiquement mën na koo lor sax.
Indi problème.
Kon na jàpp ne rek xëy na lu war a am la, mu gérer ko noonu rek, bañ koo kon.
Fat dafa am loo xam ne sax garaawul parce que wujj yi pour man benn lan.
Mhm, mhm,
Ñoo bokk boroom kër. Ñoo parce que ñaar ñu bokk luñ bëgg benn lañu.
mhm, mhm,
Dëgg la.
Mais diw dafa feebar. Maanaam feebar dafa secret ba détails yi mën nga ci mën a dugg.
mhm,
Ah, diw de temps yi lii. Peut-être loolu mënoon na ko sax di waxee noonu.
mhm.
Mais am ñoo xam ne doon dañuy topp action ba mu sës. Maanaam diw de temps yaramam neexul parce que yooyu ça peut se dire.
Waaye lu ko dal?
Détail, waaw.
Mais nga yem foofu rek mais bañ a dugg ci yu xóot yi tamit.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la suka.
Gis nga yow Didi, li ñuy wax ni que wujj boo ko yenoo rek mu nga yenu ko.
Mu diis.
Boo ko yenoo rek mu diis. Dafa am loo xam ne tamit góor ñi nga xam ne dañoo am ñaari jabar, am na ñoo xam ne nag nettali woo ma ko.
Yàlla na Boubacar am ñetteel. Ah déet, yow yëppul yéen wujj, yow yéen woo wujj bi.
Nettali woo ma ko. Tey yenuwu ma ko, xam nga ndax lan?
Ah.
Ki ma nekkal bu fekkoon dafa koo yenu.
Déet, kooku moo yen, yow da ngaa war a yenu benn.
Bu ma ko Yàlla bu ma ko yenu.
Ah, xam nga li mooy sa problème.
Yow nag aana mere ne ndax seetaan na kere bi nga koy ñaanal wax ba mu wax ma ko.
Ba ma ñaana
Ba nga ne Yàlla na Boubacar am ñetteel.
Ci kàttanu Yàlla.
Nettali woonu ko.
Voilà.
Non, ana kay attan na ñetteel comme
Man
Aana moom amul problème, boo amee ñetteel yàgg moom ay am problème, waaw, aana moom.
Yéen séddoo problème.
Su ma amee ñetteel di nga am problème ndax dootuma liggéey te da nga ne maa mën a daw liggéey. Damay ñëw fii naa ñetteel, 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 nga am émission bu dee def ne pat sax ma ñetteel, ñetteel,
plateau doom
di wax ni nga gis nga góor dangaa war a neutre sa diggante ak sa borom kër, sa diggante ak Mais bu yéen jigéen ñi yéenay muus.
Sa ñaari soxna.
Yéenay muus. Muusa muus bi mooy tey bu ma fekkee yow Didi sama wujj nga tey li ma lu ma ci lu ma nekk buñ ci waxtaanee wala kenn kii Omar nekk suñu borom kër, tey bu Omar ñëwee wala dara xew, yow danga may woo. Bu ko defee ma bu dara xewee dama lay woo. Wujju da ngay nite. Wujju yow yéen bu ñu dugal suñu jëkkër ci biir. Mais am na góor ñoo xam danoo saytaane ci ni ma ko war a wax.
C'est vrai.
Ñoo xam ne dañooy tas seen sëy.
Wujje daal bokk leen.
Dañuy ñëw naa mais gis nga bu Omar nekk suñu naa mais Didi su ko ah du tus bu ma fa ayee lu neex sax du ma ko fa lekk.
Waaw.
Non, loolu gars yi li ëpp gel lañ koy wax.
Mais voilà, mais jabar, mais jabar, mais te même jabar ça.
Mais daanaka buñ la takkee
Mais voilà, mais ça buñ la ko waxee mais gel buñ ko sa jëkk, gel bu ko sa jëkk bu
Am na ñu koy def gel.
Voilà,
defaan ka def xamal dina ko bu la takkee dina ko
Non, buñ la takkee dootuñu la kii, léegi beneen gel la koy def.
faale ça. Mais yow yéen da ngeen di wute Yow sa digganteeg sa wujju
Gel lañ koy def. Dañuy ñëw ci seen gel di meew rek di dajale.
Gis nga saa sa digganteeg sa wujju Didi bu ci boole seen borom kër. Boo leen ko defee di ngeen jubóo, seen borom kër tamit day mat mat goo xam ne seen diggante ñoom yoonam du ci nekk.
Seen borom Seen diggante
Macha Allah.
Jigéen ñoo war a bañ loolu.
Waaw, da ngeen di waxtaan.
Boole seen borom.
Daaj boo ko ci génnewul xam.
Wala bëgg
Jouer franc jeu rek.
Waaw kay, ngeen waaw kay.
Di bu amee fulla sax.
Am na nag ñoo xam ne man loolu day am.
Waaw, c'est ça.
Nga dama naan sama borom kër gi moo
Na ñëpp jouer franc jeu rek.
Amatul saa am na ñoo xam ne gëmuñu li ñuy wax. Te gis nga fen yi fépp la amee. Muy góor muy jigéen.
Dee la wax meew moo gën a
Gis nga meew fépp la amee. Te da ngay xuloo même boo sama moroomu jigéen tey bu ma ko buñ fenee tey bu toogee fenee mën na diw lii la fekk meewoo sax pour meew loolu da ngay meew pour rafetal.
Meew.
Am na ñoo xam ne dañuy meew pour rafetal, am ñoo xam ne dañuy fen ngir
Meew moom lu mu rafetal dana ko yàq.
Mi ngi noonu, mais am na ñoo xam ne nag saa gis nga saa gis nga am na ñoo xam ne bu ngeen meewee ba meew nii saa xam nga ñuy def toog toog jëwee la ko wala mu ngi diw lii nii fekk xam nga yow yaa ngi ni intention bi waxee mën na ko bañ a waxee nen na saa mën naa tëdd kii ni ko di mu woo ko ni ko chéri sama lii day metti, mu ne ko waa lii ak lii kee dégg ko.
Bàyyi leen meew pour rafetal. Meew amul
Mais kii bu ko déggee bu ne ko bu ñëwee ba ne ko chéri kii li ko dal bu nee lii moom bu fekkoon ñoom ñaar dara seen diggante am na da koy woo ni ko may fils lii wala laa wala lii.
Waaye du xaar ba ñu xuloo mu koy
Mais situation bi tamit boo seetee ñaar ñuy nettali nga indi. Jigéen ñuy nettali tamit.
Mais ça ñoom nag yow
Parce que bu dee góor gee ko nettali moom it mu nettaliwaat ko, ñaar ñuy nettali.
Waaw.
Neel jigéen ak góor ñuy nettali.
Te ça imagine wujju bu Yàlla bu
Yow tey thème bi bu ñu ko jawle rek góor ñi. Da nga naan nettali waaw.
Mais ça bu doon ku góor ki bu dul bu nettali woon.
Waaw kay, mais tamit ça bu dul woon nettali kat waaw du ko
Kii bu ñu doon nettali
Nettaliwul, kee dafa xaste.
Waaw.
Waa ji daal moo nekk.
Dafa am di ko xasee wujju bi.
Yow looy wax nii?
Jigéen di wax loolu la moo tax jigéen noonu lay def.
Kee nettali
Mais da koy xas li tax mu di ko xas?
Te xas bi du yem sax ci li xew de.
Te lépp la koy wax nag lii siiw na de.
Yeneen.
Xam nga la ko waxoon lii siiw. Waaye lii siiw na.
Waaw, ndax dem na ba koy xase dina ko wax yaay jeeg yooyu.
Mais nag attention, par exemple,
Saa mu koy xas.
Par exemple non, xam nga tey am na ñoo xam ne bu ñu takkee jabar pour jama jéem a yebale jabar yi, dañuy ñëw wax kii ci kii lu nekkut, wax kii kii ci lu nekkut, di déglu. Xool ba xam kan moo ciy nettali kat pour mu démarrer.
Ba tey loolu baax
Piégé. Mais ça bu
Mais ba tey loolu man
Non, am na ñoo xam ne dañuy testé après bu ko defee pour régler seen kër après. Xam nga am na loo xam ne il faut nga créer problème, c'est que par exemple may ma par exemple da ngay mën nga créer problème boo xam ni pour defar après lii ñëw après ëllëg.
Pour indi solution.
Mais nga xam li ngay wax, mais bul ñëw vie privée.
Non, waxuma la vie privée, non, lu am doo ko def, maanaam du lu am ngay wax. Tey bu ma ñëwee wax ci yow lu amut, dem ci sukaa wax ci moom lu amut, léegi di leen déglu.
Nga toog di xaar.
Léegi nga jékki-jékki yow wax sukaa la nga xamante ni mooy kii.
Di testé.
Comprendre nga sukaa xam na ne li ma ko wax amut, léegi bu boobaa bu test bi amee.
Man dama naan la yaa wax yaa ko
nga xam ni kii mais tey buñ la waxee ci yow am
wax dina xam ne boobaa dootu la wax dara. Macha Allah, mu nekkoon li nga xam ne si Kambay mooy seen rubrique école des jeunes mariés, di ñaaxaat soxna si rek ne ko na gën a muñ te xam ne feebar nekkul lu bon, dafa nekk loo xam ne suñu borom mooy xool jàmm ba ko saf mu daal di ko tegal, te ñu ngi ñaan Yàlla mu tegal ko ci.